Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Gi ñuy topp alal réew mi, Walf Quotidien ne bu doon ne ab yoote la, ñu ne nguur gi mi ngi ciy am ay points yu bari ci alal jooj la ñuy topp. Kii di Souleymane Keita di économiste ne topp googu ñu topp alal réew mi di reddition des comptes day tax ñii di investisseurs yi gën a wóolu mim réew di Sénégal. Xam nañ ni seen xaalis bu fi duggee, képp ku ko mën a jël tamit nguur gi dina ko toppaat. Topp googu ñuy topp alal réew mi nag, may sa baabu ne loolu bu wéy, ñii di affairistes yi, maanaam lijjantikat yi, ñoom ñooy puus may homme d'affaires yi di liggéeykat yi ñu liggéey, ndaxte liggéey lijjanti bokkul ci mim réew di Sénégal. Ginnaaw reddition des comptes boobule, Walf Quotidien def ci gëstu yaatu ci njariñ li mën a jural mim réew di Sénégal. Ñi ngi ciy topp bokk na ci Tahirou Sarr, moom homme d'affaires boobule wala affairiste bi. Yéenekaay bi di L'Observateur na Tahirou, ginnaaw lañ ko tuddoon ci mbiri CENTIF, tuddaan nañ ko ci yeneen mbir ak société bi di Sofico ak lu toll ci 100 milliards yu kos 29 millions ci kopparu CFA, ab beneen marché boo xam ne toll na ci 40 milliards ak juróom bu kos 10 millions ci kopparu CFA, ci diggante moom ak ministre de l'environnement. Moom Tahirou Sarr moom leen ñuy toppaat, lañ koy toppee lépp ak leneen loo xam ne mi ngi ci toll ci 35 milliards yu kos 19 millions yoo xam ne doxal na ko ci diggante 8 fan ci weeru sàttumbar atum 2023 jàpp 28 fan ci weeru février. Moom Tahirou Sarr moom leen ñuy topp ak Farba Ngom. Moom Farba, yéenekaay bi di Les Échos ne moom ak Tahirou dinañ dem ci kanamu chambre d'accusation 21 ci weeru mai atum 2025 ngir ñu mën leen a féexal. Ndax Farba Ngom moom le, ginnaaw ab examen médical boo xam ne def nañ ko ci wér-gu-yaram, yéenekaay groupe Futurs Médias bi di L'Obs ne loolu mën na génnee Farba ca Rebeuss ngir mu xooli wér-gi-yaramam. Ñu des ci wàllu yoon ba léegi ak yéenekaay bi di Libération ak a taax ma daan woon ca Ngor te ñaari nit ñàkk seen bakkan, kenn am ci gaañu-gaañu. Libe ne loolu ma nga ca kanamu yoon, maanaam ma nga ci instruction. Kii di Pape Mawmi Fall di entrepreneur bu doon liggéey liggéey ba ak kii di Mafal Dieng di propriétaire ba engin bi doon gas ba mabal taaxum jàmbur mi ak kii di Cheikh Dieng moo doon dawal lii di engin ba, ñoom ñëpp yóbbu na leen ci kanam yoon ginnaaw ab plainte goo xam ne dafa dal ci seen kaw. Ñoom la leen di toppee mooy homicide involontaire, maanaam lor ay bakkan faat ko te teyuñu ko, waaye tamit yàq alalu jàmbur. Borom taax ma ne moom li ko ci gën a mett mooy ba muy tabax immeuble ba, moom dafa leboon xaalis bu bari ca banque, tàmbali liggéey ba ñu mabal alalam, moo tax mu dem ci wàlluk yoon. Bu dee waaji ca gaañu woon, moom tamit bind na beneen plainte, moom afaala, ndaxte dafa gis ni yàq nanu li di addinaam. Taax yooyu la nag di daanu di lor nit ñi. Bassirou Diomaye Faye song na leen ci yéenekaay bi di 24 heures. 24 heures ne li jëm ci tabax yi, waaye te li jëm ci ñàkk dëgër gi ak jalgati ji ci am ci tabax bi, président de la république ne nañ ci jug, def na ko yittee. Loolu la yéenekaay bi di Évidence wax na. Président ne li yoon wax ci wàllu ko tabax ci mim réew di Sénégal nañ ko jëfe, ndaxte lu toll ci 1400 ci ay bâtiment war na leen a daanal, te ba tey ji ñoom ña ngay taxaw fañ taxaw, te buñ deful nànk dinañ daanu ci kaw askan mu jurati beneen coow. Coow loolu la nag buñ deful nànk dina am ca Almadi naka noonu xar yàlla, ndaxte foofu askan yu fa dëkkee nee neen immeuble di taax ya fa ne ma nga yang, te bis bu daanu warul bett kenn. Moo tax yéenekaay bi di L'Info ne li jëm ci wàllu bâtiment ak tabax yu mim réew di Sénégal di bâtiment ak travaux publics, L'Info ne président de la république Bassirou Diomaye Faye nee na nañ ci indi ay jubbanti. Moo tax président de la république Bassirou Diomaye Faye ne nañ ci jug. Leneen lu mu wax ni nañ ci jug moom mooy koom ak mim réew di Sénégal. Ci yéenekaay bi di Le Soleil, ginnaaw démb ndajeb jëwriñ ñi di conseil des ministres, njiitu réew mi ne war nañu génnee ay koppar di fonds de relance koo xam ne day soqali entreprise yi deewoon ci mim réew di Sénégal ngir ñu mën leen a dekkal, delloo siwaat leen ba mu doon njëriñu askan wi di société publique yu nekkee ci mim réew di Sénégal. Boobu le plan fàttewul aéroport bu Sénégal, ndaxte kii di AIBD SA ak Air Sénégal, nguur gi ma ngay def lépp ngir soqali ko, sàmm ko ba du doon loo xam ne dañuy rëcc. Ki rëccul ci kanamuk yoon moom mooy Arona Niang di chroniqueur bi waxoon jëm ci mbiri corona bi ni masque yi ñu doon sol ak lan doon ñàkkoo, waa kër docteur dañ ci defoon feebar bi ngir mën di ko wasaare ci askan wi. Ginnaaw moom waxee kàddu yooyu lay te amu ci benn firnde, yéenekaay bi di Libération ne teg nañ ko loxo ginnaaw fooye gi mu doon fooye ñii di enquêteurs yi. Enquête bi jeex na ci mbiri Azoura Fall. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne moom Azoura, yéenekaay bi di Le Quotidien ne Azoura, ginnaaw ban ko jàppee yóbbu ko ci kanamuk yoon démb, Ousmane Sonko seeti na. Jamono joojule Ousmane Sonko seeti Azoura Fall, ci la Macky Sall woo Adama Fall. Ci lu mu ñu wax, yéenekaay bi di Source A ne duel à distance la, maanaam wujje bu tar ci diggante Sonko ak kii di président Macky Sall, ndaxte jamono ji naan Ousmane Sonko dem na seeti Azoura Fall ci kaso bi, ca la Adama Fall ne kii di Macky Sall woo na ko téléphone. Wax ji kay mooy bu dee Azoura gis nañu Sonko, waaye bu dee Adama Fall dégg rek lañ ci am. Laaj bi koy mooy kan lañ ci war a gëm.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.